Comme niñ koy suivre, procédure yi mi ngi continuer di wëy. Fi ñu war a jaarale honorable député Farba Ngom mooy fi ñu war a jaarale bépp député boo xam ne yoon soxla na la déglu te du flagrant délit. Procédure boobu ñu jaarale ko dans les règles yi nga xam ni moo tënk assemblée bi, moo may sañ-sañ bi justice waxtu bu soxlaa kenn koo xam ne dafa mbalaanu kiraay, mu saisir l'assemblée pour assemblée bi yëkkati mbalaanu kiraayam jébbal ko ngir mu déglu. Loolu nag, c'est tout à fait normal. Li doon bañ a normal mooy ñu tàmbali woon procédure bi, def ko en mode fast track, comme moom Aïssata bi ñu nekkee au pouvoir, ñu bëggoon lever immunité wu Ousmane Sonko, niñ ko bâclé woon, def ko en 48 heures. Waaye Farba, semaine yaa ngi bëgg bëri te ba fi mu toll ni mbalaanu kiiraayam jugugut.
Jugugu.
Kon respecté nañu durée wu délai yi. Beneen bi, Aïssata li mu wax tey ci sortie bi muy rôle. Xam nga Aïssata dañ ko tànn ngir dossier yu mel nii nga xam ni dana am si, dana amaat ami ji. Su amee moom mu teewal fa toujours l'ancien régime muy APR. Bu génnee jeter du discrédit ci processus bi, mais waxee ko ci étiquette ku maîtriser droit, ba nga xam ne bu jeter du discrédit dafay gën a jox plus de crédibilité li muy wax. Xam nga jël benn Aïssata na ko jeter du discrédit ci processus bi moo gën a yenu maanaa jëloon benn Abdou Mbow na ko jeter du discrédit ci processus. Ndax jàpp nañ ne Abdou Mbow Merci.
dans son domaine.
Ndax jàpp nañ ko mel ne Abdou Mbow bu ko waxee ñu ne xamut lu muy wax, xam-xam gi bëriwut. Waaye Aïssata moom bu ko waxee ñu ne ah, kii de pourtant ku peeg droit la.
Donc le choix sur Aïssata, c'est pas gratuit.
Déedéet, c'est pas gratuit. Aïssata dañ ko indi ngir mu défendre les dignitaires de l'ancien régime, waaye mu boole ko chapeau wu nit ku maîtriser droit, ba nga xam ne moom bu waxee kàddoo moo yëpp crédibilité. Maanaam lii rek ay rôle am. Buñ ko joxoon dossier yi sax, li muy demandé, buñ ko joxoon sax, bu génnee dana jeter du discrédit ci li nga xam ne mooy processus. Kon Aïssata mi ngi ci rôle am. Nga naa la tànnuñ ko ci noonu rek noonu, dañ ko tànn parce que profilu avocat bi, profilu nit ku yàgg pratiquer droit, pas pour mu wax droit, mais pour mu nasaxal xelu askan bi ba nga xam ne bu waxee moom kàddoo moo yëpp crédibilité. Léegi nag Farba Ngom, ba fi ñu jonn yàllaay tey, yoon condamné gu ko, mais ñoom ñoo condamné Farba.
Comment?
Farba ay alliés ñoo ko condamné ak ay avocat am.
Ah bon?
Waaw, ak moom Farba ci bopp.
Ah, moo njëkk a wax.
Farba yoon daf ne voilà, nañu yëkkati malaanu kiraayam ñu déglu ko ci ay mbir yoo xam ni suspecté nañu da cee laale. Ñoom ñu génn na buñ gasee ñeneen danañ daanu.
Loolu de maître.
Mooy non seulement Farba dana daanu, waaye yeneen i nit tam danañ daanu. Ñoom déjà loolu aveu culpabilité la. Xew nag nga ne sa client dana daanu ba ñeneen danañ ci topp. Olof laay wax de ay propos. Kon Farba est déjà coupable.
Si Farba tombe,
d'autres vont tomber. Kon Farba va tomber selon ñoom. Kon ñoom leur client est coupable. Keneen ki sant Cissé waxaat ni dossier mel ni buñ ko gasee yeneen maam yeneen gros bonnet dinañ wadd, waroon nañ xalaat balaa ñuy def. Ba tey ñoom ñu génn na Farba condamné nañ ko ba pare, ñu ne lu xew, ñu ne verdict populaire, maanaam l'opinion. Ñoom mën nañ tere l'opinion se faire des idées ci benn dossier. Noonu mbir mu jug, opinion bi dana ci am ay idées am. Il est coupable, il n'est pas coupable, moo def defu. Loolu ñoom mënuñ ci dara. Mais ñoom ñoo condamné Farba ba pare, waaye nakat du seen client rek, ñeneen danañ daanu. Léegi nag Farba Ngom, yoon bu ko woowee warul jaaxal kenn, yoon bañ ko woo moo doon jaaxal kenn. Xam nga li tax? Farba moo toog télé, toog ak journaliste, àdduna yëpp di ko dégg, mu ne ministre diw Thierno Alassane Sall la doon wax, dafay jub-jublu, ànd nañ yéeg sama oto, am fu ñu dem, jël na xaalis bi, maa ngi am sax référence su chiffres yi. D'ailleurs man dama yàgg laajte pourquoi Thierno Alassane Sall porté wul woon plainte accusation yi ak moom ni mu sawaree ci plainte, nga xam ni bu nit faqasaloo sax mu brandir plainte, lu tax musta plainte ci loolu? Lii Farba ko wax. Bu fekkoon dañ nekkoon ci régime Diomaye bi, la lendemain yoon dafay convoquer Farba ak le ministre entendre leen. Beneen réew dañ leen ko, mais comme que Macky Sall nekkuñu woon ci état, gangreta lañ nekkoon, mafia lañ nekkoon. Bon, Farba wëy na di doxal. Bi mu porté nit plainte kenn dafa sàcc tant d'argent liquide ci biir këram, Farba bi mu yeewoo yoon da ko doon woo. France, je pense que France wala Bruxelles, internautes yi peut-être dinañ ma rectifier. Ay député yu defoon voyage ci Émirat xawma Qatar, fekkuñ ci ñoom xaalis, xam lu ñu fekk seen kër. Gis nga paquet 10 000 dollars, xam nga day am benn étiquette ci kaw nii bu koy takk nii. Étiquette bu ñuy mentionné maanaam 10 000 dollars.
Étiquette yooyu lañ fekk ci ñoom ak ay sac yu war a def benn somme d'argent. Ñu ne ñii ñu supposé ni jot nañu xaalis bu leen ger buñ jëlee, yaakaar naa Émirat la xaw ma Qatar. Ñu tijji information judiciaire. Yow nit a sàcc somme, ñii ñi ngi naan 250 millions, ñii ñi ngi naan 800 millions, mais sàcc bi am xaalis ëpp na 100 millions. Bi nga yeewoo la la yoon waroon woo déglu la. Mais comme que nekkuñu woon ci pays boo xam ne état de droit la, justice indépendant wul woon, Farba lu ko neexoon def. Mais nag jamono ji réew mi soppeeku na. Nit ku mel ne Farba bu ñuy tudd ay transaction 200 125 milliards, mais loolu c'est tout à fait normal ñu woo la, entendre la.
Alors Cheikh Ousmane, noo séentoo ëllëgu Farba par rapport à ce dossier? Et tamit bëgg nañ tamit peut-être benn njàngat sur l'homme, la personnalité de Farba.
Bon, xam nga Farba.
Nit ki démb, entre temps ak puissance gi mu amee tey, ak fi mu toll tey ci dayo.
Bon, xam nga Farba.
Waaw.
Mooy moo nekkoon l'homme fort du régime de Macky Sall. Ay jamono nguuru Macky gi, lu waay bëggoon da leex na la demal seeti Farba. Da la doon wax ne la Macky Sall loo bëgg ci nguuram, boo jaaree ci Farba Ngom ak Marème Faye di nga ko am. Beaucoup de choses da nga daan dégg ñu ne Farba moo ci gën a bëri na nit ku ñu nommé ñu naan ci Farba la jaar. Bëri na nit ku ñu wàcce ñu naan jubóowut ak Farba tax. Bëri na, am na sax directeur bu ñu fi dàqoon bu yoroon direction bu mag a mag a mag, homme politique bu amoon doole, dañ daan wax ne ñàkk jubóog Farba la woon. Et bi ko Farba attaqué ci lañ ko limogé. Donc Farba moomu njëkk teg dossier ci table. Message bu am solo la bu autorités yi di envoyé aux dignitaires de l'ancien régime, c'est-à-dire da nga tàmbalee ci ñu gën a puissant. Xam nga boo waddalee ku mel ni Farba, garab la boo xam ne day yóbbaale garab yu bëri. Garab bu mag la boo xam buy wadd day màbbalaale garab yu ndaw yu bëri. Te garab boobu bu xësee ba wadd, da ngay def vide bu amam solo. Te message la boo xam ni ñeneen ñi du ngeen mucc. Xam nga boo daanelee Farba, leer na leen ñu bëri danañ wadd. Boo daanelee Farba, ñu bëri xam nañ ni ñoo ciy topp wala duñu mucc. Donc nga tàmbalee ci moom, message la bu ama am solo ci track bi, ci état des lieux ak rythme yorin dignitaire u ancien régime bi. Message bu amam solo. Man gëm naa ne ñu bëri après dinañ transiger, ñëw jéem a delloo lañ jëloon.
Jéem a delloo liñ jëloon.
Waaw, parce que danañ xam ne duñ mucc, ndax lii tax ñoom ñuy jàpp ne danañ mucc rek daje na ci Farba.
C'est important.
Bu dee relation, Farba am na ko. Bu dee alal, Farba am na ko. Bu dee ginnaaw, Farba am na ko. Léegi kooku boo ko daanelee, mooy yéen kenn du ci mucc, ndax ku ci nekk ci ñoom lu mu yaakaar rek Farba am na ko.
Est-ce que daaneel Farba bi ci sa njàngat, parce que une partie de la classe politique, surtout ñi àndul ak nguur gi, jàpp nañ ni am na loxo politique gi ci nekk, au lieu de faire une reddition des comptes, c'est finalement benn règlement de compte.
Mooy ñi ko bëgg dundee rek. Xam nga maa ngi koy wax barki dem APR léegi bu wootee, ñaari cercle la. Premier cercle mooy ñi am dossier wala ñiy waaj a am dossier. Boo leen xoolee, visage très crispé, dañuy mel ni ñu jugi dëj wala ñun tàggee seen mbokk. Ñi ngi jeex tàkk, da ngay foog sax ni ñii dañoo suukar fi mu toll nii. Ñooñ ñooy premier rang. Deuxième rang bi, c'est les mercenaires. Am na ay alliés, am na des anciens de l'APR, am na des anciens du PDS. Ñooñu ñooy ñëw porter communication seen combat, dundee seeni dossier. Mooy yéen a lekkoon ñoo koy dundee tey. Yéen a am dossier ñoo koy défendre. Boo xoolee ligne bi léegi loolu la. Léegi nag ñooñu su fekkoon règlement de compte moo am, Antoine Diome lebal na biddéew Ousmane Sonko, biddéew yu bëccëg lebal na ko Sonko waa Pastef, da nga déggagum dossier. Ismaïla Madior Fall lebal na biddéew yu bëccëg waa Pastef, da nga dégg ñu woo ko. Mën naa la citer parmi tant d'autres ñoo xam ni amul ku leen gënoon violent ci Pastef ak seen leader. Pourtant ba léegi seen dossier diligenté guñ ko, bu dee am nañ. Donc kon nga xam ne yëf yi du règlement de compte, yëf yi procédure tout à fait normal. Léegi nag li nga laaj dafa am solo. Xam nga li tax jibi mu am solo? Déggal ma naan jibi, waaye jibee yéen ñaar benn.
Ñu ngi koy
Maa ngi koy ziar depuis Canada. Saa yi dégg naa sa dëkk bi sedd na. Dégg naa lu ne, dégg naa lu ne mi ngi koy teg la fi mu toll.
Maa la ko wax, macha Allah.
Yaa Moussa.
Waaw.
Sénégal kese la ñuy convoqué ay nit yuñ dénkoon, ne leen kaay leen rendre compte, mu jur tollé national. Moo tax man foofu damay invité état bi ñu bañ a tomber ci piège. Gis nga reddition des comptes, processus normal la.